Bari pexeek tànk bu gudd ak barke, ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa, du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.
Seen émission Axiru Zaman, ki leen ko may Café Touba Madiana.
Yallahu bil Mustafa.
Café Touba Madiana. Café Touba Madiana di café gu neex, ñu liggéey ko ci liggéey bu sell. Ay doomu réew mi nag ñoo ko amal. Café gi nag ngeen mën ko am ba bitim réew, ñu mën leen ko livrer ak Mondial Relais. Café Touba Madiana, machine expresso yu ñuy xelle café. Sunu capsule yi mën naa dem ci machine yi, da ngay xelle rek naan sa café. Kon nag woote leen ci numéro bi: 77 567 67 43, 77 567 67 43. Café Touba Madiana, ñoom nag dañuy jàppale daara yi. Ñu fas yéene nag lépp lu ñu am ci ay commande daañ ci génne dugal ko ci daara ji di daara Alxaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh, ñuy liggéey daara ji mu nekk fii ci Tiwaawoon Pël. Kon nag yéen mbokk jullit yi, fexe leen ngeen jënd café Touba Madiana, di café gu neex, ñu liggéey ko ci liggéey bu sell. Ay doomu réew mi nag ñoom ñoo ko amal. Bu dee yéen ñi nekk Europe, mën nañ leen ko livrer ak Mondial Relais ak foo leen mën a nekk ci Europe. Kon gaaw leen ngeen ko man café Touba Madiana, na ñëpp jàpp ci liggéey bi.
Audu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki Sénégal, mbokki àddina bi, mbokki seetaan Axiru Zaman, dellu siwaat nañu di àndaat ak yéen ci beneen jataay ci Axiru Zaman. Di nuyoo ko ziyaara ñi seetaan ñëpp, di ñaan sunu borom jàmmam, yërmandeem, xéewalam, Yàlla bu mu deñ di dotteeku ci sunu kaw. Di dellu siwaat di àndaat ak yéen ci Axiru Zaman, gannaaw bi nu defee ñetti jataay di waxtaane njaaloo, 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 bonaayam, bàkkaar bi ci nekk, ay musibaam, daanu Yàlla yi ci nekk, li muy wàññi doomu aadama bi ci àdduna ak àllaaxira. Nga xam ne day gàttal fan moom njaaloo, day dëñal taar moom njaaloo, day gàttal wërsëg moom njaaloo, day waral mbugalum bàmmeel, day waral sax ci safara, day waral merum Yàlla subhaanahu wa taala. Yëpp njaaloo da koy sabab. Ñu defoon ci ñetti waxtaan, ne woon leen nag dañ koy tënk, ndax buñ ko doon waxtaanee ba mat 10 émission ba 20 émission du jeex, ngir rek li muy wane mooy bonaay gi rek moom njaaloo. Am ñu sàkk woon ci ñi seetaan ne bu ñu noppee nañu waxtaanee lu jëm ci wàllu sëy, ngëneelam, waaye loolu danañ ci dëkk incha Allah ci jataay yi ñëw. Waaye dañu bëgg a tëjee te mu njaaloo bi, ngëneelu Yàlla, payuk Yàlla, ngëneelam yi nekk ci téye sa bopp. Lële jëf ji la, bonaayu jëf ji, mais ki nga xam ne moo ko bañ a def moom kooku lan la ko Yàllay fay? Ki nga xam ne moom dafa bañ a njaaloo, ndax am na koo xam ne nii xalaatu ko ci dundam, xalaat tàbbiwul sax ci xelam muy xalaat ne dina njaaloo. Mais am na koo xam ne mi ngi hésité, mi ngi ci tentation yooyu, ah, ndax duma ko def tuub, déedéet, ëpp naa def. Ku ni mel, ku ni mel, baax na ñu gaaw delloosi ko, mu delluwaat nekk ci position bu dëgër ci ne duma ko mës a def. Lan moo ko ci dimbale? Waxtaan wi dana ci bokk ci lenn luñ ci indi ci ngëneelu Yàlla yi nekk ci téye sa bopp. Yow jigéen, yow góor, sàmm gi ngay sàmm sa bopp ne doo njaaloo, bañ a njaaloo, fexe ba doo ko def mukk. Loolu ngëneel yu bare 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 bari moo ci nekk. Incha Allahu taala tey loolu mooy waxtaan wi. Danañ ci indi loo xam ne nii nit ki mën na sukkandiku sax, mën na sukkandiku nekk ci jafe-jafe, sukkandiku ci tentation bu mos a am ci doon bëgg a def naka su dul noonu, ragal Yàlla tax mu bañ koo def ci njaaloo, mu sukkandiku ci rek, Yàlla teggil ko xat-xat boobu, sukkandiku ci xat-xat boobu mu nekk ñaan Yàlla ngeen ne bi sàngam de ragal la rek yow sunu borom moo tax defuma woon naka su dul noonu ci wàllu njaaloo.
Maag góor wala maag jigéen. Nga sukkandiku ci loolu ne Yàlla, loolu bu fekkoon ne ba ma koy def, bu fekkee ne ba ma koy def ragal la moo ko waral, maa ngi ñaan xat-xat yi ma nekk nga génne ma ci. Incha Allah lu ni mel dana feeñ ci waxtaan wi. Koo xam ne loolu la defoon ne tawasulam ñaan sunu borom, sunu borom sukkandiku ca, daal di ko teggil jafe-jafe ya mu nekk. Mbokk yi, loolu mooy waxtaan wi nga xam ne borom téere bee di Azawajir an iqtiraafil kabair moo ko tëjee buntu bi mu doon waxtaanee ci njaaloo, tuddee ko xaatimatun fii ma jaa fi xifdil farji. Incha Allah danañ ci dikk léegi, indi li mu ci indi. Waaye tey dañuy def ñamali. Ñamali gi nag, ñamali gi tey mbokk yi, dañuy delluwaat rek di ñaawlu ak a metitlu ak a naqarlu ak a tiislu jëf ju bon ju tegaloo ji xew Arabie Saoudi, jëf ju bon ju tegaloo ji xew Arabie Saoudi. Li ci mujj nga xam ne ci àllarba ji la ñu jot xibaar boobu mooy ñu ne jël nañu dogal maye fu mel ne Riyad am ay boutique yuñ fa ubbi yoo xam ne dañoo tàmbali di fa jaay sàngara, di fa jaay sàngara. Am na benn tasukaayu xibaar bu tudd Arab News ak France 24 yëpp génne nañ xibaar bi ci àllarba ji, wane ne Muhammad ibn Salman jël na dogal, moom mi nga xam ne mooy waliyul ahdi, baayam ji di Salman bu faatoo moo ko war a donn nekk buuru Màkka. Jël nañu dogal maye diplomate yi nga xam ne ñoom ñoo nekkul ay jullit te nekk Arabie Saoudi, fu mel ne Riyad nga xam ne am na quartier bu fa nekk boo xam ne quartier diplomate lañ ko tuddee, nga xam ne diplomate yi ñoo fa dëkkee. Ñu may leen léegi ubbi leen boutique yoo xam ne day jaay sàngara. Ñan lañ may ñu ne pour ñu jënd sàngara sa? Mooy ñu dul jullit. Aka ñoo bari caaxaan. Yow boo ubbee boutique ne yaa ngi jaay sàngara, léegi yow nan nga mën a ti def ngir di contrôler kuy jullit ak ku dul jullit? Ak jan diine moo maye di jaay sàngara di ko jaay ku dul jullit? Jan diine ko maye? Jan diine moo ko maye? Arabie Saoudi, nañ fàttaliku, bàyyi xel ne état islamique la, ñu bàyyi ko xel. Li tax may fàttali loolu mooy am na ñu nekk fii Sénégal ñoo xam ne doctrine bi ñu leen sol ci wàllu diini daf leen a jural Arabie Saoudi dañ koy défendre ak lu mën a xew. Ñoom doctrine diine boobu lañ leen sol. Maanaam mën nañoo toog fii ci Sénégal, réew mu nekk ci àdduna bi ñuy wax la fa nekk ci sikk di ko naqarlu, mais Arabie Saoudi moom bokk ci ñuy wax sikk sa fa nekk di ko naqarlu. Sooy wax yeneen ni réew tey, boo toogee di dénoncer Israël caay-caay gële muy def Palestine, dañ naan la waaw góor, loolu ñaaw na. Boo wootee marche ñu ñëw ca, boo koy naqarlu ñu ne naqari na leen. Waaye soo ne caay-caay gële Muhammad ibn Salman ak baayam di def Arabie Saoudi, nañ ñëw dénoncer ko, nañ ko naqarlu, ñu ne noo waxal la ci Sénégal, te loolu nga maandu ci. Am na ñoo xam ne nii pas-pas boobu lañu sol ci ñoom, waaye man kaccet macce ci pas-pas bu bon boobu noonu li damay dénoncer lay xew ca Israël ñu koy teg Palestine, noonu laay dénoncer caay-caay gi nga xam ne moom la Muhammad ibn Salman ak baayam nekkee ci Arabie Saoudi. Axiru zaman, ñi koy suivre xam nañ ne ñi koy topp yàgg na depuis 2019, avant 2019 sax, 2017, 2018 laa tàmbali di alerter ay bon bon yu tàmbali di feeñ Arabie Saoudi. 2018 ay concert tàmbali jàpp 2019, nga xam ne premier concert bi am Arabie Saoudi, ba Arabie Saoudi di Arabie Saoudi, ba fa yenent bi nekkee ba tey, Majida Rumi, ndaw su tudd Majida Rumi moo ko amal. 2019, 2018, 2019 yooyu la woon. Majida Rumi, Majida Rumi mi ngi mel ne rek nga tudd benn Kumba Gawlo mu Sénégal, ñu baal ma ci tur wi may tudd. Waaw, noonu la mel. Nga xam ne nii ca Misra la dëkk, nekk woykat bu jigéen boo xam ne bopp neen lay def di woy ay woyam. Première fois ñu jël benn dëkk ca Madinatul Munawara, Madinatul Munawara, benn dëkk bu fa nekk, ñu amal fa concert bi. Nga xam ne concert ba fa mu amee ak fa yenent bi tëddee Ay nangami téeméeri kilomètre ngay dox rek yegg fa, wala sax mën nga ko bañ a dox nangami téeméer pour yegg fa. Ci laa defoon émission Axiru Zaman fii, dénoncé ko, naqarlu. Bi ma ko dénoncé, am ko génn naan waaw, li mu wax amul. Bi mu demaatee dellu si ne waaw, li mu wax, dafa wax ne concert bi Madina la na amee, te buñ ne Madina mooy fi jumaa ji nekk, fi Yonent bi tëdd. Sama wax ñu dem dagg ca fa ma tuddee benn dëkk ca Madina. Waaye man xam nga bu ma duggee ci benn biir dama ciy dem ba sës, duma ci dellu ginnaaw. Balaa maa wax ci dara dama koy gëstu ba mu leer ma. Du ma wax ci benn mbir ba noppi di ca dellu ginnaaw mukk. Amagul de, xëy na nag Yàlla mën na ko dogali ci kanam. Amagul, ndax lu may wax day fekk ma gëstu ci li may gëstu ba pare. Ci laa del siwaat ñoom sama vidéo yañ daggoon, wahabi yi ñoo ko defoon. Sama vidéo ba nga xam ne lañ jël dagg ca benn dëkk, ma delloo si originalu vidéo bi teg ko ci rajo ba leeral lépp. Loolu ma doon wax ñu ca jamono yooyu, am ñu ko doon miim naan am naag amul. Boobu siiwaguloon, maanaam bi ma ne am na concert bu am ci Arabie Saoudi, ci benn dëkk ci Madinatu Munawwara, loolu dafa meloon ni dafay diis ci nopp ñenn ñi. Loolu nu mën a amee? Waaye tey depuis 2018, 2019, 2020, 2021 ba 2024 bii ñu nekk, mbir yi dafa gën a wulee ñaay. Depuis gone gi nekk waliyul ahdi, depuis mu doon koog tey, lu bon lu nekk mi ngi xew Arabie Saoudi. Lu bon lu ne lii moo ci mujj, lu bon lii moo mujj ci yu bon yi fa doon xew, mooy maye ñuy jaay sàngara biir Arabie Saoudi ci état islamique. Ñoo xam ne seen drapeau moor, xam nga luñ ci bind? Laa ilaha illa Allah muhammadun rasulullah mooy seen drapeau, loolu lañ ci bind. Drapeau boobu ngay gis ay miss ñi nga xam ne dañuy def élection miss ci àdduna bi, futteeku yor drapeau bi ci seen loxo ne moom la ñuy représenté. Mor, bu ma ko fàttewul, laaj ma image yooyu, moo woon la image u drapeau miss, maanaam missu Arabie Saoudi, koo xam ne dafay représenté Arabie Saoudi, nekk miss, yor drapeau laa ilaha illallah muhammadun rasulullah, col gu bon gi mu sol. Nga xam ne salle biñ doon defee élection miss bi, bi mu duggsee dañoo affiché laa ilaha illallah muhammadun rasulullah ci écran bi, miss yëpp ran, miss yëpp ran, nga gis image laa ilaha illallah muhammadun rasulullah ci ginnaaw. Ñu ne kooku moo ñëw représenté ñi nga xam ne ñooy Arabie Saoudi. Ndeysaan, ay concert yu bari ñu ngi koy amal ca Riyad, di jëli ay rappeur yu jógee ko Amérique, ay woykat yu góor ak jigéen, mbandkat mu nekk siiw ci àdduna bi. Arabie Saoudi ñu ngi lay jël di la indi. Gis nga woykatu Sénégal yi, bu ñu déggoon anglais rek ñu woy ñu siiw ñu, du ma ci tudd kenn, ñu siiw ñi ngeen xam Sénégal, bu ñu déggoon anglais léegi tey ñu invité leen ñu dem Arabie Saoudi di def concert. Foofu la Arabie Saoudi tollu léegi. Mbon googu Muhammad ibn Salman nekkee ak baayam, ñu ngi koy dénoncé di ko naqarlu. Tey bu demee ba xaalisu jullit ñi la ñuy fayee ay football kat, jël ay Sadio Mané, jël ay nangam nangam, di leen fay milliards ci xaalisu jullit ñi, xaalis bu jógee ko ci aj ak umra, aj ak umra jullit ñi. Nga xam ne jullit ñëpp lañ tooñ, ñëpp lañ tooñ. Màkka daf di dëkk bu spécial, Arabie Saoudi da di réew mu spécial ci biir réew yi. Meneen réew mu dul Arabie Saoudi mën nañoo jël seen xaalis di ko dugal fu leen neex, ndax ñoom réew ma la, seen revenu bopp la, seen ngóorgóorlu, seeni impôt, seeni nangam, bor yu nu leb dajale ko, loolu mooy seen xaalis, ñoo ko moom. Arabie Saoudi nag xaalis ba fa nekk bindoowul noonu. Tey man dama am sama xaalis bu des Arabie Saoudi te desu fa ngir ma koy maye, ñu koy jox ay concert kataki ay mbandkat. Su may dem umra ji damay dagg billet, su may aji Màkk damay dagg billet, su ma demee Màkk damay fay hôtel, damay fay ci ay restaurant, damay fay transport, di jël taxi ki bus. Xaalis boobu di des Arabie Saoudi. Xaalis bi li ma fa yóbbu jaamu Yàlla la, lu ca des ñoom ñu téye ko, dañ ko war a dugal ci jaamu Yàlla, mais pas ñu koy dugal ci ay fo. Loolu tooñ guñ tooñ jullit ñëpp la, ñoom Arabie Saoudi. Loolu nag dañ koy dénoncé. Loolu ngay dénoncé fii ci Sénégal, ay nit toog naan la noo waxal la ci Sénégal. Xam naa li tax ñuy wax lu mel noonu. Ay moom la moo tax ma leen tuddee ay saoudien noir. Am na ñoo xam ne jaamu Arabie Saoudi lañ rek, Jaam te war a nekk jaamu Yàlla, abudu Arabie Saoudi. Yéen si doon wax naan am na abdu dinaar, am na abdu dirham, mais am na ñoo xam ne abdu Arabie Saoudi lañu. Yow nga ne docteur nga nekk fii Sénégal, nitu Yàlla bu nekk nga mën a dal ci kawam ne da ngay liññuntu pas-pasam, waaye buuru Arabie Saoudi ñeme woo leen a tudd, genre Ahmed Lo gi. Doo leen dégg mu ko ñu dénoncé Muhammad ibn Salman. Te kat dëgër nañ fit de bind téere di tudd Cheikh Abdul Wahab Sha'rani, di tudd Imaamu Junaydi, di tudd Cheikh Ahmad Tidiane, di tudd ku ne Cheikh Umarul Fuuti, ku ne ñu tudd ko ci seen téere, wax ci ñoom lu leen neex. Cheikh El Hadj Ibrahima Niass, waa kay, wala yooyu tëdd ci seen bàmmeel, Ahmed Lo ñeme naa bind téere critiquer leen, attaquer leen, waaye ñemewul a toog fii di xutba attaquer Muhammad ibn Salman ak baay ji. Ñeme Yàlla ragal alkaati. Ñeme Yàlla ragal alkaati. Ba waxee ñu naan noo bàyyil cheikh docteur Mouhammad Ahmad Lo, bàyyil cheikh bi. De amul bàyyil cheikh bi, lii dane fàng laa wax. Moom Arabie Saoudi ay xaritam lañ, xam nañ li xew. Fa la jàngee ba muy bind téere mi ngi Arabie Saoudi. Téere bi mu bind di dal waa tasawuf, waa Arabie Saoudi ñoo ko financé. Léegi Arabie Saoudi yëla bind la woon téere pour ngay dal ci kaw ay nitu Yàlla, tey Arabie Saoudi ñooy def caay-caay gu ni toll, nga ne miig noppi, ñeme woo cee wax. Loolu lañ la wax ne wax ci. Bu dee la nga bindoon téere yow Yàlla dong la ñoroon. Feeñ ngeen de, feeñ ngeen te danañ ko wax de. Bàyyil, bàyyil cheikh bi, bàyyi. Moom bàyyiwul nitu Yàlla yi ci bàmmeelam ñu koy, seen bàmmeel yi ñu koy bàyyi mukk. Lim doon wax dëgg la, dëgg jaa ngi nii ne fàng na wax ci sàngara si ñu maye ne dañ koy jaay Arabie Saoudi, dénoncé ko. Te dara rag dara taxul mu du ko dénoncé lu dul buqat. Xam na ne bu toogee fii def xutbaam bu tàng jër ci arab, dénoncé lay xew Arabie Saoudite, concert yaak sàngara si, ah, duggaatam Màkka dañ koy lijjanti. Possibilité yañ koy may muy bindal ay nit fii pour ñu dem jàngi Madinatul Munawara ca jamia islamiyya, loolu possibilité yooyu mën nañ ko xëy nangu. Lii dong nga tax miig lay def noppi. Waaye ku mel ne man danaa la wax ci bu dee la nga doon wax dëgg la. Ah, léegi nag loolooy feeñal ne la nga doon bind tamit dara du ci dëgg. Xaalis dong nga doon wut kese. Ah waaw, loolu la. Mënuñoo tudd yi xew Arabie Saoudite te tudduñu ko mel ne Ahmed Lo fii ci Sénégal. Lu tax mu ne mu noppi ci? Mënul ñàkk ñu tudd ko. Lu tax? Bu doon dafa noppi ci nitu Yàlla yi, bindul ci ñoom, waxuñ dara, kon ñun dañuy dénoncer li ñuy dénoncer te woowuñ ko ci. Mukk, xaaruñ leen ci ñoom pour ñun dénoncer li xew Arabie Saoudite, ndax ñun amuñ fa benn intérêt. Bu ñu dem Arabie Saoudite mayuñ ñu dërëm, dañuy fay sunu xaalis. Dërëm lañ ñu mayut, amuñu benn intérêt Arabie Saoudite. Buñ ko fa amoon sax du tee ñu wax ngir jëmm Yàlla ji, ndax xooluñu ci li ñuy wax Masamba ak Mademba bu ñu am luy jugee ci moom. Ku dul Yàlla la nga yor teewuñoo nelaw. Loolu la defee, loolu moo doon ñamale gi di dénoncer rek ak di métitlu, di naqaru lii xew Arabie Saoudite. Kenn xamul fuñ jëm ak ñun. Soo waxee ñu naan vision 2030, ru'yatu 2030. Léegi loolu la ñuy taf fu nekk boo demee ci Arabie Saoudite. Projet boo xam ne daal ñu ngi ko jëmale 2030. 2030 daal bu ñu fa yeggee, seen projet noyam boobu ñu am investir ci ay milliards yu dul jeex, 500 milliards nangam dollars, jël ko def ko ca ngir tabax benn ville touristique boo xam ne lépp dafay nekk. Nee nañ loolu fii ak 2030 lañ ko bëgg a noppi. Nga xam ne fii ñu jëm du lenn lu dul jëm ci état laïque. Waaw, te lii sax jëm ci état laïque, wax dëgg fa Yàlla, moo gën ne yaa ngi woote woo état islamique ba noppi di def caay-caay gii ngay def. Lu ñaaw la te bon te xaraam te yées. Li ma gën a naqari mooy nga ne laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah mooy sa drapeau. Kooku yow luy bon, luy lu bon ci sa territoire waroo ko encourager. Waaye ñëw na lépp luñ jëloon teg ko ci ay mesures muy dindi benn benn. Ay bu njëkk ba place publique góor ak jigéen daawuñ fa dajee nii bokk toog, déedéet. Booy bi ñëw na dindi lépp, ngone si ñëw na dindi lépp. Léegi góor ak jigéen ñi dañuy toog bokk benn restaurant, bekk benn salle, jaxasoo. Bu concert amee ñoom ñëpp bokk jaxasoo, pecc ma ne tulleeg màlle, dara nekku ci léegi. Bu njëkk daan nañ tere sax jigéen ne du fa dawal oto, ba mu ñëwee ne loolu lépp na deñ, jigéen ñi nañ dawal oto. Jigéenu Arabie Saoudi mayuñ leen noonu lu dul luy sol yére yu ñuul bu ñuy génn, nee na yooyu yëpp na deñ. Baax na.
Yonent bi wax na ko de, nee na mu jóg jamono Kaaba gi danañ ko toj. Bu yeboo ku nekk na takk bagaasam te waajal yawmal xiyaam. Wax na ko, wax na ba wax turu kii toj Kaaba gi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te lii di xeeñ nii rek mooy wane ne foofu lañ jëmi. Benn dëkk dese woon yi noonu lislaam yi mooy Màkka. Màkka foofu lañ mënul woon a fexe ba filtré ko ba dugg fa. Léegi nag fexe nañ ba ñii ñu ngemb leen ñu dugg fa. Ñii fa nekk nii du ñii origine Màkka, ay étranger la ñu def coup d'état dugg Màkka. Xam nga deretu Yonent bi du nekk Màkka lii di fa xew mukk, du am. Ñun ñii nga xam ne nii gannaaw Yonent bi la sunu mag ñi def effort yi ñu def ba samp seen dëkk yi rek, am na loo xam ne dëkk yi ñu samp rek boo demee du fa am, jomb nañ ko faa amal ci seen njàmbaaru bopp. Donte seen dëkk yi mi ngi ci biir état islamique, mais ñàkk nañ seen dëkk yi ba yenn yi du fa xew. Yow kenn sëkkatalu la, benn loi tënku la lu dul ne yow yaa ngi doxal état islamique. Nga xëy rek ne loolu yëpp da nga koy dindi. Sa borom xam-xam yi ne muut, ñi ci nga xam ne amoon nañ courage di dénoncer, ñu jël leen tëj ci kaso bi. Ña ca des ragal ne muut, noppi naan waa buur bi lu mu def ci njubadi nañ ko muñ. Waaye bu kenn def xuruj, bu kenn génn, bu kenn wàcc ndigalu buur bi, nañ topp buur bi daal, jël buum takk suñ baat jox ko mu ñuy diri jëmee fu ko soob. Laanatullahi ala zalimin. Waaw, laanatullahi ala zalimin. Lii tooñ gu rëy la, lu bon la te ñaaw te yées. Arabie Saoudi bu dul woon a Kaaba ga ak Yonent bi, suñu yoon ci ñoom, suñu yoon ci Arabie Saoudi. Mais bu ñuy julli Arabie Saoudi la ñuy jublu, Kaaba ga, Kaaba ga la ñuy jublu, ma nga biir Arabie Saoudi. Rasulullah mi amul ku nu laa ilaha illa Allah, sayyidul awwalina wal axirin, sallallahu alayhi wa sallam, ki nu gënal nday bàyyi lépp, ma nga foofu tëdd, Arabie Saoudi la tëdd, sallallahu alayhi wa sallam. Dëkk boobu buñ sañoon du ñu dégg lu toll ne dee deew wer ci we ci lu bon di fa xew. Lii julli ñëpp war a mànkoo dénoncé ko. Waaye caay-caay weesuwul ñuy dénoncé lu bon lii nga toog naan nañ ko bàyyi te wax li fii. Pourquoi? Boobaa kay nañ bàyyi li fii tamit buñ ci wax dara. Waaye loolu desu ci noppi de, incha Allah dañ koy dénoncé. Lu bon la, lu yées, lu xaraam. Nañ maye jaay sàngara, ñu jaay ko ñu dul julli, nekk ay diplomate. Ay waay sàng ba ku koy jaay jullit wala yéefari la ñuy jox kon ñu jaay ko. Yonent bi ne Yàlla rëbb na sàngara ci boppam, daf ko rëbbu, rëbb kii defar sàngara, rëbb buñ ko defaree ba noppi kii yanu sàngara si, rëbb ki koy jël di ko transporter ci otoom, rëbb ki koy naan, rëbb ki koy servir ki koy naan, ñépp mu ne Yàlla rëbb na leen. Yow nga ne naanoo sàngara jullit ña, waaye yow yaa koy jaay ñu dul jullit, yaay may ñu dul jullit ñu mën ko jaay biir Arabie Saoudi wala ñu ko fay jëndee. Tur lan diplomate, wooye la diplomate, kuy diplomate? Ndax diplomate dañu Yàlla. Kan mooy diplomate bañ may ko muy jënd sàngara biir Arabie Saoudi? Mooy kan? Ah, nañu Yàlla yërëm, ko mbokk ma Oustaz Alioune Sall di waxee. Loolu daal mënutoon a ñàkk ñu ubbeeku. Waaw, mënutoon a ñàkk ñu ubbeeku. Ñu dikk nag ci li ñuy waxtaanee, mooy ngëneel yi nekk ci sàmm sa bopp ba bañ a njaaloo, bañ a mooy sunu borom subhanahu wa taala. Ahmad Ibnu Hajar al-Haytami ci téereem bi di Azawajir an iqtiraafi al-kabair, mi ngi ci indi benn bunt boo xam ne mi ngi ko tuddee fi ma jaa fi xifdil farj. Loolu la tëjee bunt bi mu doon wax ci njaaloo, li rot ci ay texte di wax ci nit ki ni mu war a sàmmee boppam, ni mu war a takkee sëram ba mu dëgër, ni mu war a takkee tubéyam ba mu dëgër. Mu ne axraja cheykhaani min asab'ati alladina yudilluhum allahu taala fi dillihi yawma la dilla illa dilluhu rajulun da'athu imra'atun dhatu mansibin wa jamalin fa qaala inni axaafu Allah. Sallallahu alayhi wa sallam dafa tudd juróom-ñaar Juróom-ñaar ñoo xam ne ëllëg yowmal xiyaam la tàngoor wa di tar tar ba nga xam ne nit da nga dend ak moom dégg yuur gi nekk ci bopp bi di bax comme ndox mu ñu teg ci cin ni muy baxee. Ndax jant bi, Ibn Abbas nee na dañ koy wàccee bu boo tëboon mën ko laal. Noonu la ñuy wàccee jant bi mu tiimee noonu bopp yi. Ok, jant bi ak nun fi mu nekk bu fenkee ay millions yi millions yi kilomètres la. Te boo génnee ci naaj bi fii ci beeñ solo dàll mu sonal la. Ndax yaa ngi imaginer ñu ne la jant bi danañ ko wàccee yomal xiyaam ba boo tëboon mën ko laal. Tàngoor woowu nag am na ci ñoo xam ne duñ ko gis. Bokk na ci ñooñu juróom-ñaar ñi Yonent bi lim, rajulun, waay joo xam ne, góor goo xam ne, daathu, daf ko woo ci boppam, imraatun, soxna soo xam ne, daatu mansibin, ku am daraja la, wa jamaalin, ku rafet la. Fa qaala, ku góor ki ne ndaw soosu woo ko ci boppam, inni axaafullah, man dama ragal Yàlla, duma njaaloo, duma njaaloo, inni axaafullah. Lu ni mel la Abdallah defoon mi way juru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Xamoo ne tentation boobu dund na ko way juru Yonent bi Abdallah, mooy jigéen woo ko ci boppam di ko sàkku, mu gàntal ko, mu gàntal ko. Ibnu Kathir am na téereem bu mu bind tuddee ko Al Bidaaya wan Nihaaya, Al Bidaaya wan Nihaaya. Boo demee ci téereem boobu di Al Bidaaya wan Nihaaya, mi ngi fay indi nettali ba ne Abubakar ibnu Muhammad ibnu Jaafar ibnu Sahl al-Xaratiyu moo nettali, topp càllala gi ñi ko nettali ba ci Abdullah ibnu Abbas. Abdullah ibnu Abbas ne Abdul Muttalib bi muy dem di ànd ak doomam Abdallah ngir wutali ko soxna sële di Amina mi way jur Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne dafa romb benn ngisaanekat bu jigéen, mi ngi bokk ca waa Tebaala. Ndaw si borom bopp la woon. Ngisaanekat boobu dafa jàngoon seen téere yi ba xamoon bis ci weer ci at mi way juru Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu góor di dem di seeti way juru Yonent bu jigéen ngir mu doon soxna. Ndaw si jàngoon na loolu ba xam ko, toog fa ñu waxoon ne fa lay jaar, mu toog fa di xaar. Xam nga loolu yéeme na. Ndaw si mi ngi tuddoon Fatimatu bintu Murra, mi ngi bokkoon ci giir Xasamiya la bokkoon. Mu toog rek di xaar rek seen góor guy ñëw ak doom ji. Mu gis doom ji di Abdallah, mu gis leeru Yonent bi nekk ci moom, di leeru nubuwa. Fa qaala, ndaw si ne ko: yaa fata, hal laka an taqaa alayya al aan, ndax mën nga ànd ak man? Kii direct na di gis xale bu góor rek ne ko: ndax mën nga ànd ak man? Wa utika mi'atan min al ibili, ma jox la 100 gëlëm. Maanaam 100 gëlëm yi ñu ko jotee woon, moom yëg na ko ba ne pare na pour rembourser 100 gëlëm yi à condition na Abdallah ànd ak moom. Lii la ko Abdallah tontu: amma alxaraamu falmamaatu duunahu, wal xillu laa xillu, wal xillu laa xillun fa astabiinahu, fa kayfa bil amri alladi tabgiina? Amma alxaraamu falmamaatu duuna, wal xillu laa xillun fa astabiina, fa kayfa bil amri alladi tabgiina, yaxmil karimu irdahu wa diina. Kay bu fekkee danga may woo ngir ñu def lu xaraam, fal mamaatu, dee wuute ko moo ma ko gënal. Fal mamaatu duunahu, dee wuute ko moo ma ko gënal. Wal xillu, bu fekkee lu dagan nga may woo ngir ñu def ko, mais laa xillun, alxayri doxul suñ diggante. Yow alxayri doxul suñ diggante, nga may nga naan ma kaa ñu ànd. Fa kayfa bil amri alladi tabghina? Naka la nit mën a toogee di sàkku yu doyadi yi? Mu ne ko gis nga nit ku tedd, nit ku baax, day fexe protéger ñaaram, irda wa diina.
Irdahu wa diinahu. Nit ku baax day fexe ba sàmm deram ak diineem. C'est important. Am na loo xam ne danga ko war a jomba def ngir bañ ko jam sa der bi tuuma buy dëgg. Bul bañ ko jam sa der tuuma de, mais bu dee dëgg bon. Ñu waxal la loo xam ne nii lu bon la te fekk lu bon li yaa ko def. Gor su nekk war na ko moytu. Benn la loolu, ceddo gi, looloo taxoon ñu doon bañ yu bon ñoom ngir sàmm seen der, mais diine nekku fa woon. Nit ki tamit war na bañ lu bon ngir di ko def ngir ne diine moo ko ko tere. Moo tax Abdallah tudd ñaar yooyu ne ku baax dafay protéger deram ak diineem. Ah, loolu lu jafe la de. Ñu proposé la 100 gëlëm, 100 gëlëm sëñ bi bu doon jamono ji la parce que 100 millions la de. 100 gëlëm ñu proposé la ko, proposé la ko ci kaw nga ànd ak jigéen, nga bañ, nga rejeté ko. Ay waxuma la 100 gëlëm, mais iPhone 14 rek bu ñu proposé ñu miir. Boo yéexee sax waxuma ñu proposé la ko, mais ñoo koy joxe far. Xoolal Abdallah, moom dañ ne ko kaay ñu fay la def lu neexul Yàlla, mu bañ. Yow ngay fay pour def lu neexul Yàlla. Kon loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax, benn exemple mi ngi noonu, mooy góor goo xam ne jigéen ju am daraja ak taar da laa woo ci sa bopp, nga ne ko inni axaafullah, dama ragal Yàlla. Mu ne Buxaari ak Muslim nettali nañ ko ak Tirmidi, nee na wéeruwaay bu rafet la, Ibn Hibbaan ca Saxiixam ba ak Xaakim wéral na ko. Ñu jëlee ci Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma mu ne dégg naa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy waxtaanee wenn waxtaan woo xam ne mosuma koo dégg mu koy wax lu dul benn yoon wala ñaari yoon. Mu lim ko ba juróom-ñaari yoon, maanaam wax na ko wax yu bari daal. Mu ne dégg naa ko bis muy nettali ne am na ku tuddoon Kifl, bokkoon ci banu Israil, koo xam ne la daawul daw mbon, daawul daw mbon, maanaam lu bon, bàkkaar daf ci daan soobu nu mu ko soobee, ñépp xamoon ko ci ne def katu ñaawteef la. Am bis rek am ndaw su ko seet si, mu yëkkati 60 dinaar jox ko ndaw si. Ngir lan? Pour bëgg a séq ak ndaw si. Bi mu waxtaanee ak ndaw si ba dëppoo, yëkkati 60 dinaar jox ko ko. Falamma qaada minha maqaada rajuli min imraatihi irtaadat wa bakat. Bi Kiflu toogeeg ndaw si comme borom kër ni muy toogeeg soxnaam, ndaw si lox, ndaw si lox, daal di jooy. Mu laaj ko ne ko ndax dama la forcer, lu tax ngay jooy? Mu ne ko maa yóbbu kii ka, lan moo la jooyloo? Akrahtuk, ndax dama la forcer? Xaalat laa, ndaw si ne ko déedéet. Li tax ma jooy rek mooy ñàkk ma dugal ci lii, problème moo ma dugal ci lii. Amalun ma amiltuhu qat wa ma xamalani alayhi illa alxaaja. Mosuma njaaloo, te li ma nar a njaalooloo tey du dara lu dul damaa am soxla bu mu mënta faj, ñëw pour nga fajal ma ko, nga bëgg a njaaloo ma. Lii dong moo ma jooyloo. Ndeysaan, Kiflu ne ko tafaalina anti hada min maxaafatillah fa ana ahra. Yow da ngay tuur sa ronkoñ nii ngir ragal Yàlla, man maa gën a yey pour ma ragal Yàlla. Idhabi, demal, falaka ma aataytuka, li ma la jox ma yaa ko moom. Wa wallahi laa aasihi baadaha abadan. Maa ngi waat ci Yàlla ne tey laay gëj a mooy Yàlla. Keroog bi mu bàyyee ndaw sa mu dem, mu waat ne tey lay gëj a mooy Yàlla, ca guddi ga la faatu. Ca guddi ga la Kiflu faatu. Sallallahu alayhi wa sallam nee na bi mu faatoo, dañoo bind ca buntam maktuban ala baabihi inna Allaha qad gafara lil kifli fa ajiba annaasu min dalik. Yàlla baal na Kiflu, ñëpp gis ñu bind ko buntu këram, Yàlla baal na Kiflu. Nit ñëpp yéemu yéemu ci loolu, mais xamuñu lu mu def ba Yàlla jéggal ko. Ndekete yoo lii moo tax Yàlla jéggal ko.
Kon yow mi dem ba am occasion, ndaw si yombalal la boppam, ngeen joxante rendez-vous ba war a daje, dem ngeen ci seen auberge, ci seen néeg, ci seen chambre bu nu kër gu nu meublé, fu ngeen mën ci xam, yéen a fa, fu ngeen mën ci dem, yéen a xam nu ngeen ko tuddee. Diggante boobu rek sa xel dem ci Yàlla ba nga reculer. Yàlla mi la doon bàyyi xel ne yaa ngi ko nar a moy, nga ragal Yàlla ba ko xel ba bañ koo moy. Yàlla ngi lay bàyyi xel ci jëf jooju nga jëf. Récompense bu rëy la la ciy defal, loo xam ne defalu ko woon sax kële nga xam ne moom amuloon occasion bu mel noonu. Xam nga am na koo xam ne moom amugul occasion moo tax mu téye boppam. Moom benn tentation kon, maanaam amagul tentation moo tax mu téye boppam. Amagul benn tentation moo tax mu téye boppam. Mais ki nga xam ne nii ki nga bëgg mu bëgg la, wala sax gis nga ko bëgg ko mu bëgg, xëy na bëggante jotu fa am, waaye daal xememante am na fa, xememante, waxtaan am ba dëppoo ba juboo, possibilité yépp am, occasion boobu nga am exploité woo ko, nga reculer. Lu la tax a reculer mooy ragal Yàlla. Yiw wudul jeex nga cay jëlee woo xam ne nii boo amutoon occasion boobu doo ca jëlee yiw wutal noonu. Am na beneen nettali, xisa ñett ñooñu demoon ci àll ba di dox. Sunu góor gu tedd ga bàyyi Alaaji Ibrahima Sakho, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Ci moom laa njëkk a déggee xisa bi laataa ma koy gis ci téere xadiis yi. Mooy ñett ñooñu doon tukki nekk ci àll bi ba mu yàgg rek mu xiin. Bi mu xiinee, ñu am benn xunt mu ñu nekk, benn xur wu nu nekk rek, ñu làqatu ci benn xeer, ndax ngelaw li bari na, xiin bi ak taw bi. Far fa ñu nekk ca xeer wa rek di seelu, am benn xeer bu ngelaw li naawal bu ngand, mu naawee fële rek ñëw këpp fa ñu nekk, tëj leen, tëj leen. Nga xam ne foofu moo naroon a nekk seen bàmmeel. Ñoom ñëpp ñu dajaloo, ñoom ñett ñi puus puus xeer bi, mënuñ koo puus, mënuñ ci dara, mënuñoo yuuxu kenn dégg leen, ndax ci àll la ñu nekk. Kenn ci ñoom ñaar moo taxa ba mu yàgg ne xam nga nu ñu def, kenn ku nekk ci nun na xalaat jëf jum mos a jëfal Yàlla, te jëmm Yàlla ji dong tax mu sukkandiku ci jëf jooju ñaan sunu borom. Ñu ne acca bismillah, ku nekk wax la mu def, ku nekk wax la mu def, ku nekk wax la mu def. Kenn ki la ñuy indi fii. Kenn ki lan la wax? Allahumma, daf ne Yàlla, innahu kaanat li ibnatun, ibnatu am, dama amoon sama doomu nijaay, wa kaanat ahabba naasi ilayya, nit ñëpp moom laa ci gënoon a bëgg, sama doomu nijaay jooju. Fa raawattuha an nafsiha famtanaat, mais ma sàkku woon ko, ndaw si bañ. Dama ko mos a sàkku, ndaw si bañ, te ndaw si rek laa mos a bëgg. Munu koo am ne soxna, jéem na koo sàkku, ndaw si bañ. Xataa alamat biha sanatun min as-sinin. Ñuy dox ba jëmmi jamono rek am benn crise bu am, crise bi laal ndaw si. Ndaw si wër wër fu mu amee lum fajee soxlaam, mu te ko xelam dem ci man, mu ñëw seet si ma. Fa jaa at ni, mu ñëw seet si ma, fa ataytuha 120 dinaaran, ma jox ko 120 dinar, 120 dinar. Lan moo tax ma jox ko ko? Mooy pour mu yombalal ma boppam. Maanaam la mu sàkku woon ca ndaw sa, ndaw sa bañ, tey ndaw si lii mu soxla ci moom jekku na ndaw si ci ne ko kat pour mu jox ko xaalis bi, il faut ndaw si yombalal ko boppam. Yenn riwaaye dañ ne ndaw si dafa bañ, ne xalaatuma ko, dem. Bi mu demee ba mu yàgg, mbir mi gën a taraat, mu dellusiwaat. Mujj na daal nangul doomu nijaay ji ngir ànd ak moom. Bi mu demee ba wéet ak ndaw si, ba nga xam ne ànd ak ndaw si rek a des, ndaw si ne ko de Jaaro waroo dindi njong li. Njong li mooy lii, njongul jaaro waroo ko dindi lu dul ci àqam. Cax la buum ko cax. Maanaam warul nga séq ak man dara lu dul alxayri dafa dox sunu diggante. Bi mu ko waxee loo rek mel ne kàddu gi daf ko soke. Mu daldi jóg ne ndaw si demal, li ma la jox yépp jël ko nga yóbbaale ko, may naa la ko. Ndaw sa daldi jóg sol yéreem, jël alal ja dem yoonam. Ca biir lam ko mayoon or sax bokkoon na ca. Mu ne allahuma yow sun borom, in kuntu faaltu dhalik, su fekkee ne loolu ma defoon, defuma ko woon lu dul ibtigaa wajhik, sa jëmm ji dong nga taxoon ma def ko, fafrij anna ma nahnu fiihi, situation bii nuy dund ci xeer wi tegu ci suñ kaw xettaluñu ci, fan farajati saxratu, xeer wa daal di déplacé wu. Ñoom ñett ñëpp ku ne bi mu waxee lu baax lam def ci la xeer wa ne tegget tegu fële, ñu génn dem seen yoon. Kay ndekete téye sa bopp bañ a def lu bon, nit mën na cee sukkandiku ñaan Yàlla pour Yàlla may ko lim bëgg. Ci ngay gisee yaay daan gunge doomam ji uti ne ko bu fekkee mosuma mooy sa baay, li ngay uti Yàlla nga ko am. Ceddo gi yeneen mbir lañ ñoom it, ceddo gi maa la ko wax. Doom bu fekkee mosuma mooy sa baay, li ngay uti Yàlla nga ko am. Yaay ne ko ñëpp ñemee wax rek. Doom bu fekkee mosuma mooy sa baay, mooy gi nekku rek, mooy gi mooy maanaam wàcc ndigalam ak tàngal xolam ak nangam na yépp day dugg ci mooy. Doom bu fekkee mosuma mooy sa baay, maanaam dama mosa seral xolam, mosuma tàngal xolam, li ngay uti Yàlla nga ko am. Yaay ju dogoo noonu, ah, ndax yombati na. Kon nit ki mën na toll ci xat-xat, sukkandiku ci bañ a moy gum bañ a moy Yàlla, takk gim takk sëram, takk gim takk tubayam, sukkandiku ca ñaan sunu borom mu defal ko lim bëgg. Xaakim soloona xadis wéral ko ak Bayhaqi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne yaa shabaaba Qurayshin ixfadu furujakum laa taznu ala man xafida farjahu fa lahu aljanna. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen ndawu Quraysh ni ixfadu furujakum, takk leen seen tuba yi ba mu dëgër, laa taznu, bu leen njaalo. Alaa dama ne man képp koo xam ne xafida wattu na farjahu poyam fa lahul janna, ëllëg bu faatoo Yàlla dugal ko aljana. Loolu la Yàllay fayee ndaw lu téye boppam. Sama doom yépp di ndamoo xam naa jigéen, xam naa góor, yow ngay ndamoo damaa téye sama bopp. Alxayri rek, skay alxayri rek. Yow mi téye sa bopp ngir Yàlla, ëllëg sunu borom aljana la la koy faye. Kele di uti bànneex yu ndaw yooyu ci àdduna, yow nga gedd bànneex yu ndaw yooyu ngir ragal Yàlla, Yàlla dala koy fay ëllëg, dugal la aljana. Wa fi riwayatin lil Bayhaqi, am na riwaay boo xam ne Bayhaqi moo ko nettali, yaa fityaana Qurayshin laa taznu fa innahu man salima lahu shababuhu daxala aljanna. Yéen ndawu Qurayshin, bu leen njaaloo mukk. Daa mel ne Yonent bi dafa dajale ndawu Qurayshin yi di def conférence de presse, wala mu leen di defal conférence. Jeunesse bi yëpp ñëw teew, jeunesse bi yëpp ñëw teew. Ndeysaan, mën leen vous les jeunesse, noonu lañ koy waxee, vous la jeunesse. Waaw, waaw, ndeysaan, takk leen seen tuba yi ba mu dëgër, bu leen njaaloo mukk. Alaa dama ne laa tasnu, bu leen njaaloo, fa innahu Maa ngi leen di informer, di leen yëgal ne man salima lahu shababuhu, ku ndawam mucc, daxalal janna, bu faatoo dugg àjjana. Boo fexee ba sa ndaw amul taasu njaaloo, booy faatu Yàlla yërëm la. Taasu njaaloo. Maanaam nga toog ne man mosuma njaaloo, def naa sama jeunesse ba mu jeex, mosuma njaaloo. Yonent bi nee na ku garanti loolu Yàlla dugal àjjana. Ah waaw, na nekk challenge. Na ko xale yi def challenge. Li ñaan challenge. Nañ def challenge, mosuma njaaloo te duma mosa njaaloo. Acca, da ngeen di xewal challenge rek, def leen challenge boobu, challenge mosuma njaaloo te duma mosa njaaloo. Yonent bi nee na képp koo xam ne sa ndaw dund nga ko ba mu jeex te njaaloo woo, boo faatoo Yàlla dugal àjjana, sallallahu alayhi wa sallam. Boo faatoo Yàlla dugal àjjana. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na jigéen bu jullee waxtoom yi juróom, takk sëram ba mu dëgër, topp jëkkëram, bu faatoo buntu àjjana bu ko soob lay tànn duggee ko. Riwaaya Ibnu Xibbaan bi yooyu la tudd. Jigéen bu jullee waxtoom yi juróom. Am na yeneen riwaaya yu ci dolli woor weeru koor, takk sëram ba mu dëgër, wa hassanat farjaha, mu fexe ba góor gu dul jëkkëram du xam lu mu woddoo. Bu nekkee ci néegu sëy, mu fexe ba dégg ndigalu borom këram. Bu faatoo dañ naan ko àjjana yaa ngoog, tànnal bunt bu la neex nga dugg. Buxaari yi nettali riwaay Yonent bi ne man yadmanu lii ma bayna lihyayhi wa ma bayna rijlayhi damintu lahul janna. Ku bëgg ma garantil la àjjana, garantil ma ñaar yi rek, ma garantil la ne àjjana nga jëm. Ñu ne ko ñaar yi yum doon, sallallahu alayhi wa sallam? Mu ne li nekk sa diggante ñaari ŋaam yi. Lan la? Làmmiñ lii. Ku fexe ba garantil ma sa làmmiñ bii, ba doo ci wax lu bon, doo saaga, doo jëw, doo fen, doo rambaaj, doo tasu mbokk, loolu garantil nga ma ko ci sa làmmiñ. Ak li nekk ci sa diggante ñaari tànk, mooy lan? Sa pëy. Li nekk sa diggante ñaari tànk, nga garantil ma ne doo ci def mukk lu neexul Yàlla. Soo faatoo maa la garantil ne àjjana laa lay dugal. Sallallahu alayhi wa sallam. Ñëw na ci yeneen riwaaye, waaye lépp rek day dellu ci benn riwaaye bi, mooy ku ko garantil li nekk ci sa diggante ñaari ŋaam yi muy sa làmmiñ, ak li nekk ci sa diggante ñaari tànk muy sa pëy, sallallahu alayhi wa sallam nee na ma garantil la àjjana. Am na beneen riwaaye wax na ne na ngeen ma garantil juróom, ma garantil leen àjjana. Bu ngeen di wax na ngeen dëggu, su ngeen diggee na ngeen ko def, su ngeen wóoloo na ngeen matal kóllëre ga, ngeen takk seen tubéy ak seen sër yi ba mu dëgër, sajji seeni xeef ba du leen xool lu xaraam, seen loxo yi du ngeen ci bind lu xaraam, du ngeen ci dóor nit, du ngeen nangam nangam ci loxo luy lu bon lu Yàlla tere. Nee na su ngeen ma garanti leen juróom benn yi, ma garanti leen àjjana. Sallallahu alayhi wa sallam. Su ngeen ma garanti leen yéen, ma garanti leen àjjana. Sallallahu alayhi wa sallam. Fi ñu daanalee mbokk yi, moom la borom téere bi daanelee ci benn xissa. Daf ni dafa am kenn ci ñu baax ñi, dafa toog rek xelam dem ci njaaloo, toog rek xalaat ko, maanaam xalaata daan dem defi lu neexul Yàlla. Fi mu koy xalaatee fekk mi ngi am benn làmp buy tàkk ni ci kanamam, comme làmpu pétrole yooyu la nag, dafa am safara. Bi ci xelam demee rek muy waxtaan ak bakkanam ne daal gannaaw sama xel dem na ci loolu, xaaral ma jël sama loxo teg ko ci safara si xool ba xam. Waaw. Udxilu usbu'i, damay jël sama baaraam bi ma dugal ko fi hadihi alfatila, ci biir safara si. Mees bi tàkk noonu safara si, comme meesu làmpu sondel yooyu, làmpu pétrole yooyu.
Mu ne ma jël sama loxo dugal ko ci lu ñuy wax fatila. Fa in sabartu, bu fekkee muñ naa, fa in sabartu, bu fekkee dékku naa, fa in sabartu, bu fekkee mën naa supporter, ala xarriha, ci tàngaayu safara si, makkantuka mimma turidin, bakkan bi li nga bëgg ma defal la ko. Mooy wax ak bakkanam de, ne ko damay jël sama loxo dugal ko ci biir safara si, bu fekkee ne mën naa koo supporter, yow bakkan bi li nga bëgg manam defal la ko, manam dem njaaloo ji. Fa ma daxala usbu'ahu, mu jël baaraam bi dugal ko fii naaril fatilati, ci safaru meesu làmp bi mu taal. Xataa axasa nafsuhu, ba muy yëg ci boppam, anna ruuxa, ruuxam gi kaada tadhab, xaw tuut ruu gi génn, min shiddati xarriha fi qalbihi, ngir taru tàngoor bi muy yëg ci xolam. Wa huwa moom yatajalladu, mi ngi góorgóorlu rek, ala dalika, ci loolu. Wa yaqulu, mag naan li nafsi, ñeel bakkanam, hal tasbiri, ndax yaa ngi muñ lii? Wa ida lam tasbiri ala hadihi nnaari alyasirati allati tafiat bilmaai 70 marratan xata qadara ahlu dunya ala maqabalatiha, fa kayfa tasbirina ala xarri naari jahannam almutadaafati xararatuha ala hadihi 70 difan? Mi ngi wax ak boppam naan waa yow bakkan, bu fekkee ne benn lakk-lakk bii ci safara si nga mënta muñ, te safara si wàññi nañ degré bi ba mat 70 yoon lañ wàññi degré bi, naka nga mën a muñee safara sa li nga xam ne moog bii dañ ko jëlaan multiplier degré bi ba muy 70? Noo ko mën a muñee te mënoo muñ tàngooru safara si? Mu rëkki la dellu ginnaaw ne pare na, dootul njaaloo. Mbokk yi, ku mënta muñ tàngooru safara sële, wallahi muñal bànneexu àdduna bi ci jëf yi mel noonu, muñ ko, muñ ko. Lum la jural ci bànneex nga bégee ko, dana la jural ëllëg ci mbugal yu métti nga rëccu ko. Lum la jural ci bànneex boo bégee fii, dana la jural ëllëg mbugal mu ni méttee nga rëccu. Waaw, bànneex buy jur mbugal nag dara jaru ko, dara jaru ko, ndax bii day jeex te mbugal mi moom du jeex. Waaw, bii lu gàtt la te mbugal male lu yàgg la tatar. Yàlla ñu si Yàlla musal. Mbokk yi, lii lañ leen indiloon tey ci seen émission Axiru Zaman, ci thème bi ñu nekkoon ci ñetti waxtaan yële yëpp, ñu tënkee ko bi tey, wane ne téye sa bopp bañ a njaaloo lu bari ngëneel la, lu bari yiw la, lu Yàlla di gërëmee jaam bi nga xam ne ni bañ na koo def la. Yàlla ñu Yàlla musal ci njaaloo ak lépp lu ci yóbbu nit ci ay wax ak i jëf, Yàlla ñu si Yàlla musal. Di leen sant, di leen gërëm ci seetaan bi. Ba beneen jataay danañ dikk incha allahu taala ci ngëneelu nag sëy, néegu sëy, dugg ci ngëneel yi nga xam ne nekk na ci, danañ ci dikk incha allah. Ndax buñ ne lii mooy lu bon muy njaaloo, bàkkaar bi ci nekk, lii mooy ngëneel yi nekk ci téye sa bopp. Léegi nag nañ indi yiw yi nekk ci dégg dugg ci néegu sëy, la cay juddoo ci ay yiw ak i ngëneel nga xam ne lu ama am solo la. Incha allahu taala loolu ci jataay yi ñëw danañ ci dikk bu soobee Yàlla. Jërë ngeen jëf ci seetaan bi, ba beneen jataay ci Axiru Zaman, wa salaam.
Seen émission Axiru Zaman, ki leen ko may Café Touba Madiana.
Yàllahu bil Mustafa.
Café Touba Madiana, Café Touba Madiana di café gu neex, ñu liggéey ko ci liggéey bu sell. Ay doomu réew mi nag ñoo ko amal. Café gi nag ngeen mën ko am ba bitim réew, ñu mën leen ko livrer ak Mondial Relais. Café Touba Madiana, machine expresso yu ñuy xelle café. Sunu capsule yi mën naa dem ci machine yi, da ngay xelle rek naan sa café. Kon nag woote leen ci numéro bi: 77 567 67 43, 77 567 67 43. Café Touba Madiana, ñoom nag dañuy jàppale daara yi. Ñu fas yéene nag lépp lu ñu am ci ay commande daañ ci génne dugal ko ci daara ji di daara Alxaaji Abdoul Aziz Sy Dabakh, ñuy liggéey daara ji mu nekk fii ci Tiwaawoon Pël. Kon nag yéen mbokk jullit yi, fexe leen ngeen jënd café Touba Madiana, di café gu neex, ñu liggéey ko ci liggéey bu sell. Ay doomu réew mi nag ñoom ñoo ko amal. Bu dee yéen ñi nekk Europe, mën nañ leen ko livrer ak Mondial Relais ak foo leen mën a nekk ci Europe. Kon gaaw leen ngeen commande café Touba Madiana, na ñëpp jàpp ci liggéey bi.
Texeeg tànk bu gudd ak barke ooleek alal du tee ñu xëy la tàgge. Xam-xam bu rëy ci Yàlla mbaa ci duniyaa du la fegal bàmmeel yaak laajteem yaam.